Macky Sall moo ko wax.
Waaw, déglu, déglu rek ma wax la.
Yow da nga ma wax problème mu valeur.
Waaw.
Ma wax la lii ma la wax.
Waaw, mais valeur laa lay wax.
Waaw.
Nañ dem ci valeur.
Acca.
Da nga may may.
Non, mais monsieur le ministre. Non, dama mën naa repréciser question bi bala ngay dem ci li ngay bëgg wax.
Waaw.
Non, c'est parce que dama bëgg mu gën a leer.
Waaw.
Dama ne la ndax valeur mën nañ ko jàpp ci nit bu taxaw nekk président de la République.
Waaw. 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 Waaw.
Fépp nga taxaw fa ni mandat bii mooy suma dernier mandat.
Waaw.
Wax ko, bind ko, say ministre wax ko, ñeneen wax ko, nga taxaw dem États-Unis ci benn yéenekaay ni leen way débat juridique posé wul ci mandat bi et que mandat bi ci man la dépendre.
Benn nañu wax benn, xam nga wax nga fi lu bëri.
Mais c'est normal parce que li mu ko wax dafa bari quoi.
Looy déglu rek.
Waaw.
Nit buy wax, da nga ne troisième mandat nga wax. Nit ñi nee nañ la.
Troisième candidature.
Non, déglu ma wax rek.
Waaw.
Mandat la ñuy wax. Pas candidature.
Non, mandat moom eggaguñ ci.
Non, mandat, candidature bi pour nga am mandat la.
Waaw.
D'accord. Pour nga am mandat, mandat bi la ñu wax.
Ok.
Kii candidat, conseil constitutionnel mooy décider ndax yow am nga possibilité gérer mandat bi. Yoon may na la ko, bu la ko mayul doo nekk candidat.
Ok.
Benn. Dafa am conseil constitutionnel, donc suñu charte réew dafa am lu mu wax. Débat bi tey dafa am ñuy wax ne amul droit. Donc dañuy tontu ne am na droit. Te ñëpp xam nañ ne am na droit.
Déedéet, bu ko ñëpp xamoon kay wax du wax ji du bari.
Xam nga Non, xam nañ am nañ droit.
ñëpp xam nañu ne am na droit.
Xam nga fi ñu toll nii dañoo am charte réew. Constitution bu ñu koy def, constitution, conseil constitutionnel day avis, day xool balaa ñoo dem élection ndax constitution bi li ci nekk yëpp jaar na yoon, respecté na, mun na nekk am lu nekk. Bu nekkul mu ne changé leen ni ngeen ko bindee parce que lii jaarul yoon. Macky Sall am lu mu bind yóbbu fa, ñu ne ko déedéet, loolu mënul nekk, loi bi permettre ko. Suñu mënuñu mënul nekk. Loi mu déggul ko. Non, da nga may bàyyi nag ma wax nag, da ngaa repréciser. Ñu ne ko mënoo limiter, mënoo boole mandat bi nga njëkk a am, mënoo ko boole ci constitution bi nga xam ne après lañ koy voté. Loolu c'est clair, net et précis parce que arrêt conseil constitutionnel moo ko génne. Donc le débat est réglé. Ay profs de droit wax nañ ci de façon claire, nette et précise. Moo tax nga dugal problème mu valeur morale boobu. Nañ dem ci morale bi. Engagement politique, dama ne valeur la. Ku ci nekk, tu as la liberté de dire bëgg naa mbaa bëgguma, mais booy nekk candidat doo nekk sa candidat bopp. Dañuy nekk candidat fii Sénégal, dañuy nekk candidat coalition nga mbaa candidat parti politique nga. Donc parti politique mooy def candidat. Nu mu koy defee moom mooy organiser wu en interne, xool ko ne ku bëgg nekk na nekk, mbaa ñu taxaw décider ne no kii moo fi war a nekk, ñu nekk moom la ñuy def suñu candidat. Bu boobaa boo bokkee ci parti boobu da ngay nekk candidat.
Mais ba mu des Macky Sall.
Waa, déglu rek. Déglul.
Ba mu des président Macky Sall.
Non, déglul ba ma wax.
Article 27 dafa wax ni nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs.
Oui, non, loolu Répondre naa ci cas.
Non, tontuwuloo ci loolu de.
Non,
loolu tontuwoo ci. Non, monsieur le ministre.
Dañ la ne le mandat est de Dañ la ne mandat est de 5 ans.
li article 27 wax. Waaw.
Dañ la ne mandat est de 5 ans.
Waaw, loolu moo jiitu.
Ñu ne la nul ne peut faire plus de deux mandats en 2016.
Léegi nag 5 ans bi. Boo ko nañ taxaw ci mandat bi.
Non, déglu Non, dama la ne en 2016.
Waaw.
Xel lu mu gàtt gàtt xam nañ ne que lu am 2012 kenn du ko jugé ci texte de loi bi nga xam ne ak bu mu mënti doon bu nga xam ne 2016 lañ ko teg.
Mais monsieur le ministre.
Non.
Mais lii nga ma wax nii 2019 ñeme woon nga ko wax.
Non.
Bi ngeen di campagne, lii ngay wax nii, est-ce que ñeme woon nga ko wax?
Non, kon yow déglu woo ma, Pape.
Non, 2019 laa wax de.
Non, déglu woo ma, mosoo ma déglu. La question du mandat, xam nga man fan laa ko teg? Parce que man dama jàpp ne man fi ma sama position politique, askan wi mooy décider kan mooy nekk président. Ay limité mbaa bañ a limité mandat, du loolu mooy déterminer démocratie. Du loolu mooy démocratie.
Mais suñu constitution moom réglé na ko.
Pape, non, suñu constitution li Oui, cela veut dire que mandat, Macky Sall bu amee mandat 2024, te ñun APR ak Benno Bokk Yaakaar moom la ñuy def candidat, bu amee mandat 2024, 2029, bu fekkee laaluñu constitution fii ba 2024 te duñ ko laal, 2029 mënul nekk candidat.
Réglé na ko moom.
Loolu mooy li leer nañ. Mais fii 2024 candidat la. Maintenant ñu avancé.
Déedéet.
Ci question, non, question morale bi nga posé quand même, bàyyi ma ma wax ci loolu. Pape, question morale bi, xam nga yuuxu bi sax da nga may bàyyi ma Question morale, la question morale, xam nga tey.
Non, waaw, waxal. Ok.
Engagement politique, c'est pour le Sénégal et les Sénégalais.
Se battre pour mettre les Sénégalais ci benn condition de vie meilleure, émancipée, comme on dit, le peuple sénégalais. Et loolu ci li muy am, ñun dañoo jàpp ne dañoo war a protéger suñu république, dañoo war a protéger suñu unité nationale.
Suñu constitution nag?
Ma ne république bi la, constitution bi ci république la bokk.
Suñu article 27 nag?
Non, dama la ne ci constitution bi, Pape, bàyyi loolu laa la wax, dañ koy respecté. Xam nga yow da ngaa bëgg a wax, man wax naa la loolu ne dañ koy respecté. Ñun bàyyiwuñu charte réew mi, mais dañoo ne charte réew mi 2016 la commencé, te loolu mënoo ko weddi, Pape. 2016 la concerné, mënul gérer li am 2012, mënul gérer li am 2000, mënul gérer li am 2000, li am 1960. Est-ce que constitution bu fekkee bu ñu nee constitution 2016 bi.
Du rétroactive?
Non, dañu la ne bu ñu ne mooy gérer 2012, pourquoi ñuy arrêté 2012? Pourquoi du ñu dem ne mooy gérer ji 2010? Pourquoi du ñu dem ne mooy gérer ji 2000? Pourquoi du ñu ne mooy dem mooy gérer ji 70? Pourquoi du ñu dem ne mooy gérer ji 1963? Pourquoi du ñu dem ne non? À chaque moment constitution bi mu am problème bu am, problème bu amoon 2015, est-ce que ñu réglé ko ci constitution bi amoon 2000, avant 2015? Est-ce que tey bu ñu voté constitution bi en 2016, muy beneen constitution, kenn mën na jóg ne non, jugé woon nañ ma ci constitution bi amoon bële, mais comme léegi am nañ constitution bu bees, non, dañ may jugé waat ci constitution bu bees bi? Loolu bés bu ñu ko nangoo, suñu réew day yàqu, dootuñu gérer.
Léegi moral.
Moral, sur le plan moral.
Parce que c'est important.
Convaincre naa la.
Non, pas du tout.
Ah non, léegi kon léegi.
Non, monsieur le
Donc indil ma constitution 1960.
Non, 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 monsieur le ministre.
Non, déglu rek.
Ah non, ma xam nga pourquoi mënuloo ma convaincre?
Non.
Non, man xam nga pour non da nga ma laaj, dama lay tontu.
Kon Mamadou Dia ak Senghor, kon léegi Mamadou Dia ak Senghor mën nañ leen juger seen différence, mën nañ leen juger constitution 2016.
Monsieur le ministre, bul Mais bul tirer di yóbbu foofu wax ji.
Non, damay laaj. Non, damay laaj.
Man xam nga da nga ma laaj.
Waaw.
Man xam nga lan laa mën a comprendre.
Waaw.
Mooy constitution bi, article 27. Dafa wax ni amul kenn ku mën a def ñaari mandat yu tegaloo.
Oui, 2016. En 2016 laa la wax.
2012 mu def mandat.
Non, dama ne Senghor ñaata mandat la def?
2019 mu def Mu wax personnellement ni tëj na ko.
Non, dama leen ne Senghor Senghor ñaata mandat la def? Non, dama lay laaj, Senghor ñaata mandat la def? Parce que constitution boobu moo ko mayoon. Est-ce que tey mën nañ ne Senghor en 1960 dañ koy appliquer constitution bu ñu voté gul woon bu ñu voté qu'en 2016? Mënul nekk, Pape. Xam nga nit ñi dañoo ne bu wax dëngee nga dégg-dégg Jub.
jub. Ok.
Ku ñu wax ne léegi nañu appliquer li am 2012 par une constitution de 2016, kon nee ñu li am 2000 nañ ko constitution. Kon bu boobaa man Abdou Diouf damay dellu si ne non, waruma fi woon jóge, nañ ma juger, nañ ma delloo, ñu remboursé ma. Non, buñ ñu dugal ci lu nga xam ne Sénégal daf koy yàq, ni ñu fonctionner depuis le début nañ ko déparé. Maintenant moral, j'ai dit que fii engagement politique u Macky Sall ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ay politiciens leen Sénégal gëm leen, wóolu leen, jox leen cër yu tolloog cër yi mu am moom, muy ñoom Abdou Diouf, ñooñu unité nationale, liberté des peuples, des Sénégalais, buñ ci defee ay erreur tamit dañ ko gëm, surtout sur l'unité nationale.
Maanaam ci wàllu valeur ak Morale.
La défense, non, déglu, la défense de la République. Tey Oui, mais bàyyi ma.
Lan nga ma ci mën a wax Lan nga ci.
Foofu laa jëm. Dama ne loolu mooy morale bi, la morale mooy loolu, défendre loolu. Politicien bu wàcc loolu, défendre ton moral ak quel que soit ton engagement à un moment bien déterminé, quel que soit ton engagement à un moment bien déterminé, muy sa bëgg-bëgg, mooy li nga bëgg, nga gëm ko. Bu période nga xam ne da ngaa war a taxaw takku pour le peuple, pour le pays, da ngay takku. Tey damay wax ak Sénégalais yi, amul benn Sénégalais bu tey toog xool ne Sénégal nekkul ci ay risques, nga xam ne réew mi àgg na fu nga xam ne duñu jël, duñ ko jël di ko jox ay nit ñi nga xam ne àttanuñ ko, xamuñu ko, liggéeyuñu ko, taxaw mosuñu koo taxaw.
Mais joxe woo leen ko, réew mi koy joxe.
Oui, d'accord.
Mais monsieur, mais joxe woo leen réew mi, askan bi ñoo koy joxe.
Sénégalais yi laa wax. Non, est-ce que man laa wax? Dama ne amul benn Sénégalais.
Waaw, Mais non, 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 da nga ni yéen.
Non, dama ne amul benn Sénégalais. Pape, dama ne
Mais est-ce que xam réew mi joxe woo leen ko?
Non, man dama Non, nga koy wax parce que Macky Sall réew mi Sénégalais ko jox.
ñi ko joxe ci local yi, joxe ko ci législative yi, ñoo koy joxe.
Toogul di ne fii ak 16 mois dinaa nekk réew mi di ko jox boppam. Non, Macky Sall amul problème boobu. Moom xam na réew mi.
Askan wi koy
joxe. Moo tax mu dem campagne. 2012.
D'accord.
Bañ a dem place de l'Indépendance, dugg ci réew mi, ñu jox ko ko. Du tey lañ ko koy jàngal. Te Benno Bokk Yaakaar appareil électoral la, avec une couverture nationale, di gagner fépp. Même bu fekkee ne am na situation yu changé, xam nañ ko, xam nañ ne xeex bi foofu la, du ñun ñoo koy jàngal. Dama ne tey ak képp ku engagé wu politique, je parle engagement individuel d'abord.
Réew mi fi mu toll tey, ak képp ku engagé wu, bu dul sax politique, nga engagé wu rek pour intérêt du Sénégal, réew mi fi mu toll tey war na laa intéressé nga taxaw xoolaat fan lañ jëm.
Waaw, réew mi de fi mu toll, liñ ci gis. Li ñu gis ci réew mi, fi mu toll, mooy ay gendarme yoo xam ni dañuy xëy ñu ne kenn gisu leen. Ñu ne kenn ki dee na. Fulbert Sambou noonu la dee. Dañuy gis ñoo xam ni lu bëri ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi, ñu ngi leen di jàpp di def ci kaso bi.
Dama lay laaj benn question.
Non, ay député yoo xam ne dañu am seen immunité parlementaire. Ñu jàpp leen def leen ci biir kaso bi.
Man damaa defe noonu ay journaliste la ñu wax lañ jàpp, am politicien la. Damay laaj.
Mais ki ñu non mais.
Non, damay laaj ndax politicien la am journaliste la.
Journaliste la, parce que kenn déggu ko ci benn parti Kenn déggu ko ci, kenn gisu ko benn.
Non, non. Kon bu leen wax ne.